Man maa doon ne dama amoon ak doom ak suma gel yaayam.
Waa, yaa ma message loolu, ma ne la kaa bi daa danse ndax nee nga woo nga ma ba sonn.
Barki Mohamed, xaw ma déggoo ma ne 8 ans ngi nii damay souffrir 8 ans.
Waa xarit, kaa bi nu mu demee? Démba daal laa toog di déglu sama kaa yi ma war a def tey ci jour bi, déglu mu ne ma sama yaayu gel laa ëmbal. Ma ne ko pardon, mu ne ma woo naa la ba sonn, ma ne ko suba woo ma, woo ma, woo ma, woo ma.
Billaay, daf ma jëlee kaw nag, billahi.
Waa, nettali kaa bi, xarit.
Ama Yàlla dafa def femme bi dafa ñëw toxu sama koñ.
Waa.
Yàlla def ma gis doomam man.
Kaa la de, wax dëgg Yàlla, déglu leen ko, kaa la.
Génn mag doomam.
Non, nga ne.
Parce que bu fekkee li may wax nii dama ci inventé dara, Yàlla bu ma tekki ci àdduna.
Non, ma xarit, ba ma déggee sa vocal laa xam ne inventé woo kaa bi, ñëwal.
Barke Mohamed, parce que mën naa la envoyé vocal yi ak xale beeg yëpp nga gis.
Yow du dégg, nee naa la yow fenoo. Xaw ma ku fen waaye yow fenoo, ñëwal.
Xale ñoom dañu toxu sama koñ léegi, Yàlla def doomam gis ma, bëgg ma. Ma nekk ak doom ji, ñuy génn, mag doom ji di génn, di génn, di génn, ba doom ji invité ma seen kër. Ma dem seen kër seeti ji ko. Bi ma demee seeti ji ko, ñu toog waxtaan. Man maa ngi ànd ak suñu benn copain. Ñu toog waxtaan yooyu ba suñu heure ñibbi jot. Mu ne non, bu leen ñibbeegul, toog leen ñu ataaya, même bu dee ñaari baraad ak yooyu. Man du ma naa ataaya. Suñu copain bi ne léegi bàyyi ma teg ñaar rek ñu dem. Léegi sama copain bi mu tegee noonu, ñu toog di waxtaan, doom jeeg ñun ñëpp. Ndekete femme bi moom xelam bi yëpp si man la nekk.
Waa yaay ji.
Léegi waaw, man tamit mooy loolu, jàpp ma ne que ne voilà, moom am na sax ay sentiment ci man, parce que man xam nga koy gis tey rek mooy loolu quoi.
Ah, doomu mère bi déjà ngay wax.
Non, mère bi, femme bi ci boppam, yaay ji moom xelam mu ngi ci man, mais doom ji moom mag moom ñoo nekk.
Ah, boobu yaa ngi génn ak doom ji, ok. Pardon.
Maa ngi génn ak doom ji. Doom ji moo ma ne ñëwul suñu kër ma présenté ak sama yaay ak yooyu. Ma dem fa, ñu toog. Ñu toogee ñu waxtaan, ñu war a ñibbi, mu ne toog leen ñu ataaye. Ñu ataaye noonu di waxtaan. Moom li mu toog yëpp concentré yëpp, xelam bi yëpp si man la ne.
Ok.
Là biñ demee nag ba ñibbi jot, ñu tàggatoo, doom ji gunge ñu ak moom ba ñu tàggatoo ñu ñibbi. Léegi 3 fan yooyu man tamit may doxantuwaat noonu, ñoo bokk koñ bi. Ma dajeeg moom, mu nuyu ma, ñu waxtaan, mu ne dama lay laaj sama doom bi sa fan yi yëpp. Ma ne ko ah bon? Mu ne waaw. Mu ne ma léegi da nga may jox seen numéro.
Ay waay, ay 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 xarit, da nga def écouteur wala haut-parleur, pitié, pitié.
Waaw, xaar xaar.
Fi kaa bi dansé lay wala.
Allo.
Waa léegi nii baax na, waa ñëwal.
Voilà, léegi mu ne ma danga may jox sa numéro. Man tamit ma jël sama numéro jox ko, parce que comme dëkkandoo te mag doomam ñoo nekk. Après là mu commencé nag di ma message, ñuy waxtaan yooyu. Man tamit may ànd ak doom ji, ñuy doxantu comme noonu. Mu dem nag ba ma def fréquentation seen kër. Chaque jour damay dem seen kër di fa toog. Ñuy waxtaan. Léegi ba benn jour ma ñibbi, guddi jot ni ma toog ak doom ji. Léegi bi ñu toogee toog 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 ba ay vers minuit yooyu, doom ji ne ma man maa ngi dugg suñu kër tëddi ji. Ma ne ko waa léegi man maa ngi ñibbi. Yaa ji ne ma kon ba suba incha Allah. Ma ne ko ok, baax na. Ma dem tëdd, ma gis message suma téléphone. Mu ne ma yow est-ce que sa bët yi baax na? Ma ne ko ci lan? Mu ne looy doyee suma doom? Ma ne ko comprendre moom. Mu ne yow man sama doom yow doo kaay doo saay sam quoi, doo classam.
Mère bi fu mu jëlee sa numéro?
Man maa ko jox sama numéro comme dëkkandoo, dañu daje mag moom, damay doxantu bañ daje.
Ok.
Ma jox ko suma numéro. Léegi noonu 3 fan lañ ci teg, mu message ma noonu na ma yow sama doom du sa saay sa yooyu, parce que mook doom ji mooy dafa teel a sëy, ay 17 ans yooyu la sëy.
Du mère daal, xale la. Daa teel a am doom rek.
Du mère, parce que période boobu muy am ay 40 ans yooyu.
Ok, xale la.
Voilà, léegi nag parce que mag doomam bu teg doomam boobu ay 17 ans la am boobu bi ñuy nekk. 17 ans, 18 ans.
Ok.
Léegi man tamit ma gis message am, ma ne ko yow message bi nga li nga ma wax nii pour lan la? Parce que sa doom man maa ko gis bëggal ko sama bopp. Mu ne parce que sama doom du sa size. Mu ne yow bu fekkonte ne que yow bëgg nga, mën nañ nekk mag yow, parce que sama doom xale la te wóorul.
Ok.
Man tamit ma affolé, ma ne ko non, yow dama yaakaar da nga dof wala qu'est-ce qui se passe yooyu. Ma coupé sama téléphone, woo suma copain bi. Ma ne sama copain bi yow man dafa am lu ma dal léegi. Sama copain ne ma lan la? Ma ne ko yaayu diw moo ma woo, nee na mag moom ñoo war a nekk mais pas doomam.
Mu ne ma bon, ma ne ko si. Mu ne ma non, sama copain bi ne ma non non, ne ma yow da ngay wax rek. Ma ne ko damay wax. Mu ne ma, ma ne ko xaaral ma ñëw sa kër. Sama copain bi ne ma maa ngi lay xaar. Ma sangu dem sama kër copain bi, mu toog, ma toog, ma woo ko direct. Ma ne ko allo, mu ne ma oui allo. Ma ne ko soo waay laa toogal ni sama copain bi. Ma ne ko parce que li nga ma wax sànq laa wax sama copain. Mu ne ma la moo tax nga koy wax? Ma ne ko non, mais parce que dafa ma jëlee kaw, man nëbbatuwuma li may def. Yow yaa taxaw nga wax ma li nga may wax, ma wax ko suma copain parce que kii mooy sama lépp, te bi may ñëw sa kër moom laa àndaloon keroog.
Ok.
Toog waxtaan bi ñu waxtaanee ba pare, léegi man mu dese ma lu dul que wax nañ ma anniversaire bi, ma war a dem si anniversaire bi. Femme bi xam na heure bi may dem parce que waxante naa ak sama copain ba nekk heure tàngam dinaa départ. Léegi dafa bàyyi ba guddi gi mu boole mag ñetti nit, ñooñu dañ ma koj. Fiñ ma koj dafa lëndëm, terrain bi fa lay jaar. Parce que bëgguma wax trop de détail bi, xam nga rek day xaw a kii.
Ok, boo waxoon trop de détails toj fi waa.
Voilà, ñetti nit, man dama jég saa rek ñu ñëw rek ne ma ça va, ma ne ça va bien, ñu ne ma taxawal, ma taxaw, ñu ne ma foo jëm? Ma neen foo jëm mooy lan? Ngeen di gis góor buy dox di dem, ngeen ne ko foo jëm? Ñu ne ma non, woññeekul. Ma ne woññeeku? Ñu ne ma ne non non, man du ma woññeeku parce que xaw ma leen, xamoo leen ma. Ñu ne ma woññeekul. Ma jàpp ne gars yi dañuy caaxaan rek, ma ñu songu ma, ma songanteeg ñoom. Wallaahi jaasi lañ ma dóor si loxo, sama loxo bi dam.
Eh.
Barke Mohamed. Billaahi ak waxtu bi. Ma après tamit ñu bàyyi ma fa, ñu daw dem. Léegi bi ñu dawee am ñu doon jàll noonu, ñoo ma gis sax fi ma tëdd ak deret bi noonu, ñu ñëw ñu laaj ma, ma expliqué leen, ñu jël ma yóbbu. Ma neen
Waaw, mais ñu dem ci cas bi parce que ñu ngi éloigné wu, te bu détails yi bëree rek dañuy kii.
Waaw.
Dañuy réer.
Fa laa jëm léegi, ma expliqué, ma neen man dama bëgg ñibbi ni parce que ñoom mënoo ñibbi, xaaral ñu woo sa famille. Ma neen xaaral ma génne sama numéro sœur, ñu woo sama sœur bi, sama sœur ànd ak sama famille ñu ñëw fa. Léegi bi ñu ñëwee ñu dawal ay quelques jours, femme bi ci boppam moo ma woo téléphone ne ma, moom moo waxal boppam ne ma jot nga ñam. Ma ne ko ñam comme nan? Mu ne ma gis nga li la dal? Ma ne ko mu ne ma man maa yónni ñooñu. Ne ma nag te li ma bëgg boo ko deful sa bakken moo la ci moo ciy tegu. Ma ree, ma ne ko non, yow da ngay caaxaan. Mu ne ma wallahi, ma xëy ma dem plainte ko. Bi ma ko plainte, sama yaay bi ma jur man ne ma non non, ne ma loolu xaju fi comme dëkkandool ak yooyu, bul plainte, bul kii. Ma tamit ma dégg waxu yaay, ma dindi. Ba benn jour man toogaat suñu kër, sama xel yeddaat ma, te doomam mu ngi ma bëgg, mënu ma bàyyi. Yaayam warul tax ma ba man maa ne dama koy bàyyi, ma continué waat ak doom ji, ñu continué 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 nekk ci. Ñu dawal presque ay 2 mois, 3 mois, yaay ji ñëwaat di dekkalaat li mu doon dekkal pour mag moom ñu nekk. Léegi mu ne ma ñëwul suñu kër, dama la soxla, yaay ji si boppam. Ma ne ko lan nga may doyee? Mu ne ma dama bëgg nga ñëw fi ñu waxtaan, dama bëgg léegi comme yow ba li ma bëgg mënul nekk, dinaa la bàyyi xale bi ngeen continuer yéen ñaar, mais dama bëgg nga ñëw ngeen toog ñu toog ñu waxtaan. Ma ne ko amul problème, dinaa fa ñëw. Man ma wàcce, ma jaar fa. Bi ma ñëwee ma ñëw sone, mu ci jël ma, fekk doom ji neewu fa sax. Ma ñëw dugg, ma nuyoo, mu ne ma ça va, ça va, ñu waxtaan yow. Mu ne ma toogal, ma toog. Ñu commencé waxtaan, ma ndekete mu ngi ma boole, am na ñaar ñu nekk ci biir kër gi foofu noonu, ñaar ñu ma booleel ci biir kër gi.
Ñaari lan?
Ñaari góor ay punkal ñu ngi ci biir.
Waaw.
Ma te ma dugg, ma toog, ñuy waxtaan mag moom noonu, mu ne ma xaaral tuuti ma ñëw may ma. Ma te ma may ko mu jóg dugg, mu ne ma looy naan? Ma ne ko non, man naanu ma dara, dinañ waxtaan nii rek ma dem quoi, parce que dama yàkkamti. Noonu mu génn rek, ma gis kenn punkal ku góor génn. Comprendre ma wallaahi, ma gisaat keneen toppaat ci ginnaaw. Ma ne ko yow lii lu mu léegi gaañ bi ne ma xamoo lii lan la? Ma ne ko non non. Mu ne ma kii lu mu la wax ngay def wala ñu noqu la. Barke Mouhamed, mënu ma fa yuuxu, mënu ma fa def dara. Ma ne ko yow léegi lan nga ma bëgg def loo? Ma ne ko ma comprendre ma li nga ma bëgg def. Mu ne ma dama bëgg, xam naa ne sama doom moom amoo fitu tàngal yaramam, man li mais li ma bëgg man nga tàngal suma yaram. Ma ne non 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 non. Mu ne ma doom laa bëgg te yow yaay ki ma koy jox par la force, su ma nee dañ koy am, dañ koy am. Ma ne non non non. Ma ne koy soxna si, ngir Yàlla war a suuli, bàyyi li ngay def, man doomu jàmbur laa. Gis nga tey moom fi booleeg ñii ñu gaañ ma fii nii, suba sama yaay perte. Mu ne ma yooyu yëpp xooluma ko. Wallahi gars yi dóor moom ba ci réel, ma xam ne ñii caaxaanuñ. Ma def li mu wax, ma fekk ci ko si. Mais bi ñu seexee mag moom ba pare ba ma ñibbi, matul un mois, mu ne ma damaa ëmb, te man xam naa ne kii ëmb bi moo wax nii dafa ëmboon bu yàgg. Mais da doon seet.
Waaw, mbelloo nag xam naa ne tu es traumatisé, waaye lu tax néeg dangaa ñëw rek daal di koy ëmbal nii ba ci xàppataat ya? Déet, léegi ñooñu bañ la menacé, loo def? Ah, affaire dafa gaaw foofu moom, xaw na maa intéressé waale tamit.
Parce que dañ ma waa ji dama wax waa ji mbaj ma.
Bi ma mbéjee, ma xam ne ñi caaxaanatuñ quoi.
Waaw.
Mu ne ma damaa bëgg nga simmeeku. Ma simmi sama yére, dese survêtement. Léegi fekk moom mu ngi jëloon mëlfa la, mëlfa woon, mu jël mëlfa bi rek puus ko, fekk deful dara si biir.
Fekk moom def na tuunu neen déjà préparé di la xaar.
Dafa préparé lépp di ma xaar. Man tamit gars yi, waa ji ne ma simmi sa tuba yow, simmil. Ma simmi, wallahi ma simmi. Man tamit léegi maa ngi dese kiwisaar. Mu ne ma kiwisaar bi na dañ. Ma dindi kiwisaar bi. Après mu ne ma jaru sa ñuy dugg si néeg, si salle bi fii rek baax na.
Waaw.
Si fauteuil yi noonu. Léegi après ñu kii si fauteuil yi noonu, ma sëggal ko si fauteuil yi foofu, def li may def.